Fii da ciy wax ne Tasnim an masadir askariya, maanaam këru xibaar gu ñuy wax Tasnim moo jëlee ci ay source yoo xam ne source yu guerre la. Ñu ne waxdatu taxtit bil quwaat al iraniya addat naxwa 10 sinariohat li raddi ala al ijra al muxtamal li Israil. Comité bi yor wàllum taxtit, wàllum plan ci Iran, ci force Iran yi, maa ñi programme ni ñuy xeexee daal, nee nañ rëdd nañ 10 scénario, 10 yoon yuñ, 10 programme yuñ teg ngir fas yéene bu Israël dalee seen kaw ñu fayu. Këru tas xibaar googu jëlee na ci force yooyu, ñu ne ko ñun jaahiza, wala boog Iran jaahiza, ñu ne ko jaahiziyatu tilka scénariohat muashirun ala jiddiyati Iran fi radd. Maanaam 10 yoon yooyu ñu tëral mun dal lu ñu defar ba mu pare la fi ñu toll nii, ngir di xaar rek Israël dal ci kaw Iran bañ fayu. Mu tekkee ne raddu Iran lan yakuna bi darura ala mustawa radd al israili, lakinahu qad yakuna akthara shidda. Nee na Iran fayu gim nar a fayu du yemoo ak fayu Israël, waaye moo koy gën a metti, moo koy gën a tar. Mu tegaat ci ne al adid min ad duwal axbarat, laa yaakaar moom la, axbarat Iran annaha lan tusharika Israël fi raddiha al muhtamal. Neen ay réew yu bëree bëri wax nañ Iran ne ko ñun kat duñ ànd ak Israël ci bombardé gim lay nar a bombardé, ñun suñu yoon du ca nekk. Mu tegaat ci ne ay dawlatin sa tusaa'idu Israël fi amalin muhtamal sa tatajaawasul xatt al ahmar al irani. Bépp réew boo xamante ne ni jàppale nga Israël ci bombardé gi muy waaj a bombardé Iran, na la wóor ne jéggi nga ligne rouge bi, ligne rouge bi Iran rëdd jéggi nga ko, te bu waa Iran dana dal ci sa kaw. Fii dafi wax ne benn ku am expérience ci wàllum guerre, ci wàllum EBC wala EBG, moo wax lii. Nee na missile yi nga xamante ni moom la Israël di jëfandikoo, nee na missile yu bees la yu wuuteeg yam daan jëfandikoo ca guerre juillet ba le passé muy 2006. Xëy na nee na bokkut ak missile yi muy jëfandikoo ren. Nee na ndax li ñuy gis ci ay ferñeent ak sawara wuy tàkk di tisaaroo bokkut ak li Israël di wax. Israël day wax naan loolu bërëb yi ñuy bombardé moo am ay armes yuñ fa denc, armes yooyu nag ñooy explosé. Ki wax lii nee na loolu du dëgg, loolu wérul. Missile yi muy dóor moo am ay xanaabil unqudiya, te xanaabil unqudiya nag dañ koo tere ci wàllum guerre, ñoo tere ku ko jëfandikoo, ndax am na foon bu am day explosé, man day doon loo xamante ne nii boo ko dóoree bu am na dara ji joxe bu fa tàngoor wi àggee rek day explosé. Mooy waral ngeen gis explosé yu ngande yi am, mooy yu sew yi ngeen seen ci biir missile bi moom la. Te lii nee na luñ tere ci wàllum guerre la, dañ ko araamal daal ci wàllum adduna bi, kenn waru koo jëfandikoo nag, genre nucléaire la rek. Nee nag yooyu nag la Israël di jëfandikoo fan yi, muy loo xamante ne nii kon mi ngi xëtt règlement yiñ tër ci wàllu guerre, muy bomb yuñ tere international, moom la Israël di jël di ko dóor ci kaw nit ñi, rawatina di ko dóor ci ay civil yoo xam ne seen yoon nekkul ci xeex bi. Ba pare di fen nag naan fi muy dóor mooy am ay bagage guerre yi fa nekk, yooyu ñooy explosé di tàkk. Du dëgg, bomb yi muy dóor mooy explosé, te bomb yooyu dañ koo tere, dañu ay ko jëfandikoo.
Bayaan sadir an al muqawama al islamiya, maanaam nee na lii mi ngi jóge ci al muqawama al islamiya, maanaam mooy ñu nekk Irak daal. Ñoom itam ñoo wax ne daaman li shaabina al falastini Ngir dimbali askanu Palestine bi nekk Gaza ak jàppale leen ci muqaawama bi nga xam ne moom la ñuy def, ak ngir défendre Liban ak askanu Liban, ak ci biir opération yi ñu doon def te tuddee ko Xaybar, ak ngir fayyu bu ñuy fayul bombardement yi Israël doon di def ci citoyens yi, ak rey yu bon bu rey yu bëri yi nga xam ne mi ngi koy toggoo, ak ngir wuyu woote labbayka ya nasrallah, ak ngir wuyu wala ngir fayul nasrallah. Nee na ngir yii yëpp daal moo tax al muqawama islamiya tey jii ci ngoonu altine ji amal nañu opération tiire ay missile ci base militaire bi ñuy wax Galilot, nga xam ne mi ngi bokk ci base militaire Israël yi 8200, nga xam ne mi ngi féete ci baali yëpp Tel Aviv. Nee na waa Irak daal, muy résiste bañkat yooyu nekk Irak di al muqawama al islamiyya, nee na danañ des di waaj ba jekk rek ngir défendre Liban ak askanum ba nga xam ne dañ leen a tooñ, te itam duñ yeex mukk ci def seen warugar ci delloo noon bi ba mu bàyyi dëgër boppam gi mu nekk ak rëy rëylam gi mu nekk. Ne daal waa al muqawama islami daal danañ continuer di défendre Liban ak askanu Liban ba keroog noon bi di deltu ginnaaw. Wallahu ala kulli shay'in qadir, innahu ni'mal mawla wa ni'man nasir. I'lam irani, benn journal bu Iran moo tasaare vidéo bi ngir tiital waa Israël. Tahdir ila sukkaani Tel Aviv, nee na mu ngi ko jëmale ci ñi dëkk Tel Aviv. Nee na leen takk leen seeni bagage, takk leen seeni walis te waajal ay bis yu méttee métti yoo xam ne mi ngi ñëw ci seen kanam. Lii nag ak xuppaate la ko xam ne nii xuppaate gu dëggu la. Dañoo dugg ci beneen étape ci guerre bi, étape bu bees bu bokk rek bu ñu nekkoon. Seen dëkk bi di Tel Aviv léegi day daal di bokk nag ci bëre yi nga xam ne nii moom lañu attaqué ci bis yi di ñëw ak semaine yi di ñëw. Kon li war ci yéen mooy ngeen génn dëkk bi dem ca côté bët Saalum ba. Ba tey arab yi dëkk foofu itam ñu ngi leen koy digal ñoom itam ñu génn dem ca dëkk arab yi, muy lu mel ne Ladd ak Ramla ak Nasira ak dëkk yu mel noonu, ndax Iran da koy waaj a bombardé xëy na. Loolu lañ bind foofu ci texte boobu. بالرغم من العدو يتكتم على خسائره ويحاول أن يظهر نفسه أنه لا يعاني من الضربات اليمنية، لكن لا يستطيع إخفاء ذلك مع طول أمد الصراع. Nee na malgré noonu baa ngi jéem a nëbb ay pertement, di jéem a wane ne moom daal amul benn jafe-jafe ci bombardement Yaman yi. Nee na loolu Israël di jiim, maanaam Israël day jéem a nëbbu ay pertement, di wane ne moom daal waa Yaman defuñu ko dara, waaye nee na mënut a nëbbu pertement yi, mënu ko nëbbu. Waaw, bu xeex bi yàggee rek force mu feeñ. Ndax qutaan min al mustawtinin yaquluuna bi anna sawarix wa musayarat al yaman xawalat xayaatuhum ila al jahim. Nee na am na ay citoyens yoo xamante ni ñoom dañuy wax mu leer nañ, di wane ne missile yi nga xam ne moom la Yaman di sànni ak seen drone yi soppi na seenug dund ba fi mu toll nii sawara la ñuy dund, maanaam daal seen àddina sépp daal waa Yaman yàq nañ ko.
Ok, salaamaaleykum. Israël amul kàttanu guerre ak Iran ci benn côté. Kii analyse lii loolu la wax. Lu tax mu ne maanaam moom mënta def guerre ak Iran? Lu tax ñi mu laaj boppam, tontu boppam, nee na ndax surface Israël dafa tuuti, waaye surface Iran dafa ngand te ay doj la.
Xaw ma mos naa ko fee wax, waaye nee naa leen Iran ak Afghanistan bokk nañ ci dëkk yi gën a naqaree coloniser ci kaw suuf. Waaw, ñu bàyyi ko xel. Ala sabilil misaal, nee na exemple la lay jox: Iran bu dóoree 1000 missiles ci Israël, Israël dóor 1000 missiles ci kaw Iran, nee na 1000 missilu Iran bu wàccee ci Israël, nee na dina métti lool ci ñoom, dina indi effet bu bëri, dina yàq lu bëri. Waaye 1000 missilu Iran déggal Israël, nee na du am effet bu baax ci Iran, ndax problème mu espace la, problème surface. Iran mën na 20 yoon xanaa Iran bo Israël bokk, wala 10 yoon bokk suma juumul, ci wàllu espace ak ci wàllu population. Bul fàtte nag Israël bu fekkee dafa encaissé quantité bi ci ay missile, nee na boobaa dina détruire aéroport yi, yàq mboolem infrastructure yi nekkoon biir Israël. Te nee na loolu bu amee rek, gars yi mën nañoo jaar ci suuf def ak moom guerre xarbul barri, mooy guerre terre bi, terrestre bi. Ñan ñoo koy def? Mooy alliés yi ànd ak Iran, ñoom ñoo koy def. Ñan ñoo koy def? Mooy waa Irak, mën nañoo déplacé wu ñëw dugg Israël. Syrie def loolu, Lubnaan def noonu, Gaza def noonu, ba ci soldaaru Yaman yi def noonu. Nee na dañ ñoom ñëpp nag seen frontière ak Israël mooy Suuriya. Kon nee na boobaa nag day mooy nekk nihaayatu yahudi. Waaw, nee na nag à la fin nag, nee na yahudi yi nag xam nañu, mujj nañoo xam nag seen maanaam seen capacité ak seen niveau ak seen dayo. Ñoom seen bopp, ñoom xam nañ ne ñoom mënuñoo nekk leadership bu Moyen-Orient. Waaw.
Alal hima, maa leen di nuyuwaat, di leen siyaar baax, di leen jaajëfal. Comme guddi gi tàmbali na rek, ñu feete suñu waxtaan bi ñu amoon daal di ko fàttaliku, muy ndam lu neex ci toroxal gi ñu toroxaloon Israël te dootu ko fàtte ba ilaa muy façon, muy yowmul aswad boobu nga xam ne ko tuddee, nee nañ yowmul aswad. Le 1er octobre nag mooy yowmul ahmar. Waaw, asamaan si yëpp rafet rafet, biddiw yi ne ci kaw, comme ay ñaari ay yooyu moo xoon léegi rek. Waaw, inna zayyana samaa dunya bi zinati kawaakibi, mooy asamaan soo si lépp biddiw ne ko. Wala qad zayyana samaa dunya bi masaabiha wa ja'alnaahaa rujuuman lishayaatiini. Misili kere noonu la doon mel rek. Faat ba shihaabun taaqibun, muy lu am solo. Waaye dañuy wane nag lu waral nag Israël xalse naa échec ci attaque boo xam da ko def Iran. Mooy loolu la journaliste bii nga xam ab chroniqueur doon ab jàngalkat, loolu la indi fii, muy texte bi pour bu songo Iran lii war a tax mën a échec lay indi ay firnde. Attaque bi ñu ngi koy préparé lu yàgg yàgg, di yàgg ñu ngi koy préparé, waaye du jàgg ne léegi rek la, déedéet. Ndax Israël moom objectif bi gën a mag ci attaque Iran mooy attaquer réacteur nucléaire yi, mooy wala sal aan ahamu hadafi li Israël hiya al mufaaxalaat an-nawawiyya, mooy réacteur nucléaire yi. Te réacteur nucléaire yooyu mi ngi ci ron doj yi, ndax Iran daa bëri ay montagne, te it fu jafee àgg lay doon. Waaw, wa hiya taxta jibaal qad yakunu saabul wusul ilayha, lakin ma asaratu Israël min sawaarixa bi darbi daaiya nabbahat Iran man yaxrifu Iran annaha sifa xaara kabira jiddan. Xam nga léegi Israël li mu def nii ci Beyrouth, nee na yéena Iran bu baax a baax a baax a baax, ba xam ne Iran moom dafa xaw a nuroo continent, dafa rëy rëy rëy, ëpp Israël ay yoon yoon yoon. Kon loolu yéena Iran. Iran nag ci kuusu testé gi nga xam testé woon na ko ci guerre bi amaloon Saddam Hussein ci depuis 1982 jox yooyu, tax na mu teg ay camp militaire ak i siège ak i installation ci ay barab yoo xam ne sorente la. Waaw, nga xam Israël moom mënta limité frappé yi mboolem objectif yooyu yëpp ak site yooyu, ndare mu ànd ko Amérique ak occidentaux yi, mooy OTAN. Te loolu mbir la moo xam ne nii OTAN bu ñuy def dara ñëpp ci war a ànd, ñi ko ànd te Turquie mi ci biir OTAN te mënu ci ànd.
Te it OTAN ak Amérique ak yëpp àndandoo ca, yaakaaruñu loolu, séntuwuñ ko daal, ngir ragal nañ ñu occidentaux yi réaction Iran daal bu ñëwee nan lay mel. Moo tax ñu ragal nañ loolu. Te Iran nag depuis bi nga xam ni faat nañ Ismaïl Haniyeh ba léegi. Kon ñu bàyyi xel loolu baax, ndax bu dee def doolu li nga xam ginnaaw frappe yi Israël yi ak dimbale goo xam ni Russie ak Chine ak Corée du Nord ñu ngi koy dimbale, dimbale ko mag a mag. Waaw, te ñoom ñoo ku ci ne cause yi ñu koy dimbalee ay sabab la moo tax ñu koy dimbalee, waaye du caagi ne bëgg-bëgg Iran la wax, ndax ku ne bëgg naa gis solution bi gën a baax ci wàllu défense contre ngànnaay yi nga xam moom Amérique yor, yow yu évolué la, yu sophistiqué la, ndax da koy jëfandikoo. Waaw, ci Israël, Israël da koy jëfandikoo. Moo tax ñu ne nag léegi ñoom waa Iran yi bu ñu réussir ci rotal benn F-35 képp képp, mais bu ñu ko rotaloon wala missile balistique yi Amérique yi nga xam yu sophistiqué la, loolu day wane ne seenu wàllu nga xam ne nii day tegtal ne kon supériorité militaire américain bi loolu dafa nekk ci fin goo xam ne ma jeexintal ba, ma ci jeexintal ba. Waaw, loolu moom fekkee am na ci wàcce na ci benn F-35 képp képp, loolu lay tegtale. Te loolu système défense aérien yu Iran yi yëpp day signalé ne Israël kat xas naa échec ci atteindre lépp ci objectif am. Waaw, mën naa indi nag réussir ci frapper ay objectif yoo xam ne ni amul Iran importance daal. Waaw, nga xam ne nii Iran sax taxul mu def ca kaaraange pour aar ko bu baax a baax, waaye benn F-35 képp bu daanoo képp dañuy considérer ne loolu échec bu mag a mag la ci occidentaux yi ñëpp, ndax missile Iran yi, missile Israël yi yëpp lépp ci ñoom mënta àgg Iran. Waaw, wala mënta atteindre objectif am, mën faa jóge Israël rek àgg Iran atteindre objectif am, ngir système yi nga xam ne nii mooy système de renseignement yi nga xam ne day xaw a lënt la yooyu nga xam Iran am na ko, te yooyu yëpp bàyyi ko ci Russie ak Chine. Lépp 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 importance nag ci mbir mi nag Iran moom mi ngi ci jamono joo xam ne nii muy bàyyi xel ak di signaler ak di wane ne daana def ab réaction, te ci képp attaque bi Israël def rek lay def ak qualité bi nga xam ne nii moom la Iran nar a attaqué tamit mi sukkandiku ci loolu lépp daal. Kon moom Iran jot na soo jot nar def li mu nar def lépp ci loolu noonu. Dagg-daggee naan lu bëri, maa ngi jégalu.